Munul, genre munul dara, ñaari ngëp la yor.
Munul laalante.
Munul laalante. May bis su ba la waxee xamante nañ 2 ans, benn yoon la ma musa fóon. Te chaque été day ñëw seet si ma fii nii.
Oui, ma pause. Pardon, munul laalante boobu, cela veut dire, parce que munul daa bëri ay façon.
Genre ñaari ngëp la yor, te man ak moom lu ñuy nekk yëpp, genre moom.
Ñaari ngëb moom ça va, ma chérie. Ñaari ngëb dafa am traîne wala amul traîne?
Amul dara, may bis ci ñaari ngëp, affaire yi dafa ndaw.
Ci la yem.
Dafa njool et tout, mais affaire am dafa ndaw. Ba pare moom jamais damay simmeeku sax si kanam, parce que bu ñëwee été fii dañuy dem hôtel et tout, dem ay ville visiter, damay simmeeku si kanamam, mais jamais mu def benn affaire cokkaas. Moom du cokkaas, du def dara.
Waaw, kon mën gi kon ci kon awra musul glissé ci mën gi ngay wax noonu.
Munul, musul glissé.
Foofu munoo faa xam mënu góor, ma chérie.
Ok, c'est juste parce que musul def, musul raay, musul fóon.
Waaw, neel du dóorewul, fayuwul, cela veut dire que du dafa, est-ce que du góor gu am kersa aussi?
Ah, mën na nekk moom, soo ko waxee da lay wax comme quoi que genre moom day.
Mën-mënu góor ñu ngi koy xam ci góor bu la yéegee ba wàcc la. Foofu ngay xamee góor ba xam mën na wala mënul, waaye ci ay flirt ak ay yooyu moom mënuñu ci juger, parce que flirt sax, fóon sax, am na koo xam ne fóon na la, sexal la tuflitam bi yépp, yuut sa gémmañ gi ba yow nga foog ne barigo ndox nga naan. Sérieusement, foo tollu di jeex, fekk ay tuflitu neen, ndax fu day ñëw kii mooy fóonu góoru sénégalais yu ci bëri mënuñu fóon. Góoru sénégalais yu ci bëri fóon naa ci, mënuñu, ñu bëri mënuñu, jànguñu. Waaw, mënu leen, jàngu leen, parce que bu ñu waxee rek ngeen ne ay cagaleen. Ñun sax au moins ñu ngi jéem cagaleen, waaye ñoo leen dàq fóon, dara mënu leen ko. Buñ lay fóon, làmmañ ya la ñuy jiital. Da ngay gis góor bu lay waaj a fóon sax, yow xalaat làmmañ ba xëcc na ko kilikoro kilikoro la tàllalee làmmañ bi, fas yéene koo ñëw yow ba balaa mu lay sex sax, fekk xoolal yuut yaa mu ngi mel ni xaj bu ŋaang, comme xaj bu ŋaang, bulldog yu ŋaang yooyu nga xam ne fu ñu toll ñu ngi yuut rek, lépp a ngi sore sara. Yàlla bu gémmañ nga xeeñ nag teg ci rek nga faatu fa yàllaaw te foonaguñ la. Sérieusement, yuut la sa gémmañ bi. Kooku mën na laa foon, baaxul sax mu tëdd ak yow ci kaw lal bi, wax dëgg yàlla ndiggam déggal ko lool ba ne ca. Bu la yéegee ba wàcc la, nga xam ne réel, nga xam ne fóon rek la mënul, waaye te yàlla du la may lépp, nga xam ne loolu la yàlla dogal, nga daal di zirik fóon bi, xam ne kawlal bi mën na ko, kooku da nga koy jàpp parce que kawlal bi moo ëpp importance. Mais ku góor yow ci flirt rek mënul rek nga bëgg kaa diaboliser, dëkkal ko fu mu dëkkul. Déet xarit, dégg ci la xarit dambal sama waay ji.
Diaboliser wu ma ko sax de, mais moom tamit du def benn effort. Genre 2 ans nga nekk ak sa copine au fait.
Waaye yow yaa ngi def effort, moom bu deful effort.
Fóon bi man maa ko fóon sax, à vrai dire man nobu ma ko, damay juste essayer pour nekk ak moom, parce que tamit daf ma amal njëriñ et tout. Lu nekk la may defaral, bañalu ma dara, daf may jëndal téléphone, di ma daggal ay billets may dem Sénégal, di yónnee sama yaay xaalis.
Wuy ma.
Lu nekk la may defaral.
Kolle, xaaral, waa ji kon dafa liw.
Yor na moom ba liw sax ma gis.
Wuy ma, gis nga góor gu bu liwee, góor boo amee xaalis, xoolal loo def gongo la si amal nga ma njëriñ, loo def loolu la. Man li ma munta muñ mooy yow booy tiddi dee say nelaw doyul, duuli gat yoroo ko ba pare bëgg a toog sama fii di fa day muy wàcc, loolu du ne. Yow boo yorul da ngay régler sa pecc parce que kenn du la muñal. Waaye góor boo yoree ay liwal, lépp loo def garaawul, ragaluma loolu. Yow liwal rek mën koo joxe te bañ a nay comme góoru joolaa yu nay yi. Yéen a tax sa yu ma ak joolaay ndax da ngeen nay. Waaw, yóbbati leen ma, sama yoon nekk si. Yaa ngi dégg ma chérie, problème bi mooy xale bu góor bi daf la amal njëriñ e bu mënul fóon sax jàngal ko xarit. Bu timidee, yàlla du la may lépp nag, arrêté leen. Yàlla du la may lépp, mënu laa may alal gu ne gaañ. Coof la wala du coof?
Yii dafa njool ci kaw, coof na, rafet na, amul benn problème et tout. Baax
na ko ayyaa góor gu njool, ayyaa ayyaa, ndeysaan, nga njool coofe ba pare yor nga ñaari ngëb, waaye ñaari ngëb baax na de. Boo amul woon dara moom ñaari ngëb c'est limite, waaye ñaari ngëb baax na, loolu du kaa yow luy loolu, ñaari ngëb baax na. Yow xarit nag loo bëgg yow?
Mais genre deful effort, du la fóon, du la pour nga xam mun na wala mun.
Dama ne deful effort ci biir néeg bi, waaye yow tamit dangaa bëgg ñu takkal la jabar ba pare ñamal la ko nag. Yow bëgg nga lu yomb ah. Tey moom góor ñi laay faral luy lii.
Yow bëgg nga ñu takkal la jabar, dugalal la ko ci biir néeg bi ba pare ñamal la ko. Yow luy sa njëriñ yow mi? Ma chérie, gàtt xel baaxul ci dara.
Balaa ñoo dugg.
Non, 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 lii gàtt xel la. Yow sa jikko neexuma. Yéen jigéen ñi yi ngeen mën. Dama ne ku góor ki mënul moom mu mënalu la ci biir néeg bi, waaye mënal na la ci biti. Sa bët du xonk. Yow loo joxoñ mu dagg, di voyager fu ne fu ne, sa avion bu ne toog nga fa ba tellement tellement toog nga ci avion yi ba doon bel ñàkk taat. Sa taat yëpp dem na ndax toog ci avion. Parce que ku góor ki daf la mënal ci biti, ma chérie. Ku la mënal ci naaj bi nag, ay mënal ko ci kër gi kat. Gàtt xel baaxul ci lii. Duñ la may lépp nga jël lépp. Si biir néeg bi yow comme yaa mën bay xam ku mën ak ku mënul. Léegi jàngal ko, parce que boo mënee da ngay jàngalaate si.
Waaw, man bëgg naa ko jàngal, mais moom mooy kii, genre moom mooy bañ et tout, day wax moom dafay bëgg farata et tout, tu vois. Léegi may bis xaaral ma ñëw si ki deuxième, ki nekk fii fi ma nekk. May bis ki deuxième ki nekk fi ma nekk, mu tam bëgg na ma ba dof dëgg.
Wuy ma tee ñoo jeexal ci kii ba pare balaa may fàttali li ma bëggoon wax mooy yooyu doxul de. Xoolal ba xam bu boo tëddul ak moom it, xoolal ba xam koddalam dëgër na, ba xam koddal bi yàgg na, ba xam buy flirt du delloo avance, parce que am góor yoo xam ne boo leen di teg loxo ñuy nërmeelu, booy teg loxo awra bi di doon banaana syndicat ya yu fuusaaya. Yooyu itam jar naa sóoraale kat, parce que loolu mën nga koo cee xët ba mu normal. Góor gu tàngal sa yaram te yéegul sa kaw, maa subhanallah, jëkkër. Loolu tam lijjanti ko de. Ay sa damay xaar mariage beeg sëy bi laay xaar, te yow doore woo, fay woo, flirt sa defoo ko pour ma xool ba xam, testé xool ba xam foofu baax na. Xarit, loolu du dox nag. Wax dëgg Yàlla, alal ji neex na torop, ay kawlal bi tam am na solo de. Ñëwal ci keneen ki.
Keneen ki fii la nekk, fi ma nekk, genre bëgg na ma ba dof, dafa fiir ba dof, bëgg na ma moom, te lu mu am moom, wax dëgg fa neexal, lu mu tuut tuut da koy bokk ak man. Mais maay bés ci kookoo mën.
Ah.
Maay bés ci kookoo mën, dalay aj di la aji, te ba pare yow rek lay topp, da lay déglu.
Sama élève la, ndeysaan.
Te élève la. Maay bés ci kooku dafa caga, dafa mën mën mën, ba pare ñetti ngëb la yor. Chaque jour ma ne ko di dama koy wax maay bés yow ñetti ngëb.
Ngëb yi am na traîne ou pas? Damay laajte rek.
Non, c'est naturel.
Am na traîne ou pas? Mu naan ma c'est naturel.
Ah, j'ai pas entendu, désolé.
Ba xam am na traîne, langal daal, ba xam lang na.
Genre ñett ngëb la, sama loxo bi ñett ngëb la kay def, ñett ngëb yi.
Waaw, mais ñetti ngëb yi dina traîne wala déet? Est-ce que dina am topp seet wala déet?
Waaw.
Dee dégg wax nag. Yow bandi nga caga ba pare di am ñett ngëb ak traîne, pourquoi? Ñëwal xarit, waaw, foofu fi nga dugg noonu neex na ma.
Dafa mën ba may bés dafa mën a ba pare yërëm na ma. Parfois day ñëw sama kër, defaral ma sama kër, di ma toogal, genre lu nekk, xaalis bu mu am tamit da koy bokk ak man. Moom tamit dafa ma bëgg tàkk, mais may bis kooku dafa bandi tellement da lay fekk nga toog rek mu yëkkati la.
Aya.
Commencé di la maccal xaal. May bis bi nga yor sa téléphone di manipuler de, waaye da ngay sànni sa téléphone bi, mu lay maccal lu garaaw. May bis bi su paree nga yaakaar ni yow pare nga, moom day bëgg yow doo def dara, moom mooy def lépp, lépp lay def. Da lay yëkkati, di la aj, di la aj, di la yóbbu si néeg yi, ci fauteuil yeeg, di la teg fu ne la lay teg. May bis te kooku moom bëgg naa ko tamit, pour dire vrai bëgg naa ko, mais.
Wuy ma bëggoo kooku kay dangaa jooy ci moom, keneen ku dul yow sax dina ci jooy li loolu yëpp.
Mooy ba pare dafa njool si kaw, ceene, entraîné boo.
Ceene googu suñu yoon nekku ci loolu, ay muscle la rek, waaye bu njoolee, man moom góor gu njool, ma ne ko góor gu njool, wuy ma, ah sama noppi, je suis mariée. Bu benn góor bu njool di ma jël ci suuf, sinon dootoo ko defati, ndax bés si fii ak bés si ci suuf noonu laa ñàkkee kersa si suuf. Bu leen fa ñëw, xam naa leen da ngeen a caga. Waa kay ma chérie, wuy ma, léegi yow luy sa question?
May bis ci ñaar yooyu, ñaar ñoom kan laay choisir? Parce que ñoom ñaar ñëpp dañ ma bëgg a
Xadi Dambal regleel, Xadi Dambal taay cokkal nga de, ay doomu yaay regleel. Xadi Dambal wàccal live bi mbaa ma bloqué la kii. Xadi Dambal bu ñu waxee waxu yii rek mu de tey mu rey boppam. Xadi Dambal temps yii, ah xarit nag daa mel ni xooñ nga de. Ñëwal yow sama xarit.
Léegi may bis ci ñoom ñaar, xaw ma kan laay choisir, te ñoom ñaar ñëpp a baax si man. Genre ñoom ñaar dañ ma yërëm, bëgg nañ ma. Bëgg fa neex Yàlla. Jusque kee moo gën a yor, te ki yor ki man nobbu ma ko noonu, parce que moom tamit deful benn effort.
Loolu la moom tamit. Yow tamit tooy nga torop ci góor, sérieusement.
Yow tam neexoo dimbale dara. Boobu ba léegi maa ngi lay défendre, mais munuma fexe ba dugal la ci xolu xale bu jigéen bii. Sa nawle bële rek moo fi nekk, yéen ñaa ñëpp ay góor ngeen, luy problème bi? Sa tooy gii nga nekkee pour lan? Mbaadu rek ak xarit, loolu génneew ko ci de. Poussé ko à bout, hein, il faut ñu tester marchandise bi, xam ba xam bu baax bi la ou pas, hein.
Léegi mu ñëw, semaine prochaine lay ñëw, bu ñëwee dinaa testé.
Testel de, wuy ma, poussé ko à bout, xolal, yéegal ci kawam, foon ko foonee ni ay yee, wuy ma. Est-ce que yow yaa ngi ci privé bi?
Est-ce que?
Yaa ngi ci live privé bi?
Man déedéet, au fait loolu laa bëggoon, dama bëggoon su ñëwee fii mu kiiwal ma, inscrit ma si live privé bi un an.
Dégg ko mu ma koy defalee naan ma ay un an yooyu góor.
Non, sérieux, maay bés man chaque jour ma déglu.
Wuy ma.
Liggéey sax.
Jëlal abonnement live. Xam nga yéen ñu bëri da ngeen may poser question, may bés si nan la ñuy flirter, naa la wax nooy flirter, ñëwal ci live privé bi.
Waa, loolu laay def sax, moo gën, bàyyi.
Dinaa la wax naka ngay flirter ba mën a tester sa góor te tëddoo ak moom. Flirt du tëdd ak nit, déedéet, tester du tëdd ak nit pour non. Bon, boo tëddee après, ah waaw, mais new ma kenn demal nga joxe sa aana, yaa ko moom, bu la neexee joxe ko, waaye jógewul ci sama gémmañ.
Non.
Mais tester moom, tester leen, parce que góor ñi dëkk bi daal moo wóoratul. Góor ak la naan testé wu ma, damay bàyyi ba mariage, fekk ñaari tour la, borom ñaari tour yi la. Góor ak la naan testé wu ma, damay bàyyi ba mariage bi, nekk rek prib dipp, moom fa la dëkk, moom mooy président prib dipp. Loolu tam kaala de. Nee naa li gën a métti ci biir néeg mooy nga xooñ ba ne ca, parce que góor ñi xamuñu ne ñun jigéen ñi aussi dañuy soxla awra, si dañ koy am envie bi. Léegi yow sa borom kër tàngal sa yaram, te genre googu nga xam ne mënuñu gat seen ndigg, déggalu leen, ñoog seen ndigg dañoo xulloo ba ñu juddoo la ñu xulloo ak seen ndigg. Ñoom bu ñu nee nii ndigg la jaar na le, seen ndigg yi ci boppam respecté wuñu leen ci kaw lal bi, seen ndigg yee leen déggul, ndax bañ juddoo lañu xulloog ñoom ci gàttal. Léegi yow bu tàngal te genre yooyu dañuy mën xolal, dañuy mën flirt, dañ lay jàpp di la lekkal xaal, di la xolal, di la defal ay yu doy waar, waaye bu desee lu dul dugal rek ñu démissionné. Nga nar leen faa xët mbaa nga nekk fa di mballu ba yow sa loxo yépp ceene, tellement que ki nga nekkal du waaja. Te loolu dafa métti. Ah, ma wax leen ko bis ni ki tey, jigéen ñi, loolu moo gën a métti ci kaw lal, looloo gën a métti ci sëy. Sa borom kër nekku di la lële. Jigéen ñëpp seen nëq yaa ngi bëgg a toj. Foo gis jigéen ñi seen biir yaa ngi bon, foofu damay duul, seen biir yaa ngi lang, xooñ bu métti dongu la foofu moom, damay duul, waaye noonu la xaw a mel. Ñëwal ma chérie.
May bis am na lu ma fàtte, mais ki nekk fii dafa xaw agressif de.
Te ñoo ngi noonu di la woo, yow tam mbaadu bureau nga nekk di wootee nii?
Sama kër laay liggéey, moo tax c'est pas grave, mais ki nekk fii dafa agressif. May bis daf may dóor parfois, bu meree ba mooy loolu noonu, dafay genre da lay mbéj, au fait dafa xaw agressif, bëgg na ma.
Pause, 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 pardon. Xam nga yéen jigéen ñi, du gis nga woyu bi, du gis ngeen kii woyu la. Xoolal, waxul li njëkkeew ko de, parce que doful, pourtant xam na ko. Dindil haut-parleur bi, ma chérie. Xam na ko de, waaye xam nga luy problème bi, neex neex bi, ndax xam na sama jikko. Waaw, xam na ne woyu laa, xam na sama jikko. Mu xam ne bés bu ma ko njëkkee wax dóor yi, du dootul déggate. Loo ko wax ci laalante du ko dégg. Mu njëkkee ci laalante bi ba ma nekk fi di crise, nekk di dugg ci néeg bi di génn, man tam mel ni xorondom. Mu ne xaaral ma cabaxal ko, waaye doo ci génnee noonu. Xarit la mooy lii yow, ah ma chérie.
Ah, maa gis danga xaar woon ba ma daaneel rek, loolu laa doon wax, ma ne la xaar ba ma daaneel, maa bés.
Kon dangaa bëgg a wax que ne damaa ëppal, weeru baraxlu laa judd.
Non, waxuma lo.
Ma chérie, góor bu lay dóor, looy def ak moom? Copain bu lay dóor, looy def ak moom?
Ah, day dóore de, mais moom actuellement moom dama kaa mooy loolu, dama moom xam na ni sax dama xaw a téye sama bopp si moom, mais may bis dafa mën.
Allo?